Acca, asalaamaaleykum mbokk internet Général TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee fi ñu leen daan nuyoo, ñoo ngi leen di jox wàcc waay bu baax a baax, di leen baalaax te di leen baal wax, di leen ziar ci bés bu màgg bi ñu jógee, muy bésu Tabaski. Di leen ci ziar, di leen ci baal wax, di profité ci occasion bi di baal wax mbokk internet yëpp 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 yëpp. Ku doom bu ñu limee rek dañuy juum. Di bëggee mbokk internetu Général TV yëpp de A à Z. Macha Allah, bëri nañu lool car macha Allah, di ñaan mu yokk. Di naan leen bëgg nañ leen, ziar leen, baal nañ leen àq, ñaan Yàlla boole ñu jégal, ñu koy teewee at yu bëree bëri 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 bi jaay Seydina Muhammad. Di ziar waa équipe bi yëpp, Général TV Pro, Général TV, ku ci mel ni Ndiaga Faye, borom Josmon, Mamadou Diouf Saltigi, frère Modou Sarr, ñoo ngi koy bëggee. Seen frère Pape le général wala ngeen général bu ngaan moo leen nekkal ci micro bi. Fas yéene leen di leen présenté leen débriefing sixième numéro muy am tous les mardis. Waa tey nag dina xaw a yaatu parce que dañoo boole ñaari mardi yoo xam ne tëbaluñ ko, mën naa ne une semaine, parce que boo ñu gisee mardi passé amul, dafa jege woon ak événement bi, tombé woon waa même sax si semaine boobu lamb yu bëri woon trop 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 ba mënuñu woon def débriefing bi. Mais ñëw nañ tey indil leen programme yi fi jàll avant Tabaski bi ba fi ñu toll nii tey, moom lañ leen fas yéene présenté, incha Allahu rabbi. Waaw, acca, dañuy dem ak yéen ci le 8 juillet à Niodior. 8 juillet 2022 à Niodior amoon na lamb 8 juillet 2022 foofu si Niodior. Ah, poids lourd yi, Paul Mant bu Mbour moo ko jël ci Baabu, moo ko jël ci Buubu Joom, ki xam ne mooy Zambala bu Niodior, vainqueur poids léger sur Mandela Dionewar. Loolu le 8 juillet la woon, le 8 juillet 2022 foofu la ci Niodior. Paul Mant moo jël poids lourd yi ci kaw Buubu Joom, Zambala Niodior jël poids léger yi ci kaw Mandela Dionewar. Waaw, ñëw ak yéen ci jour de la Tabaski, le 10 juillet, du jour de la Tabaski, fii ci Ñolaaneem Kaolack. Ñolaaneem nekk région de Kaolack, nekk tout près ak Medina Baye, soriwu ko dara. Amoon na lamb le jour de la Tabaski, tombé le 10 juillet 2022. Ki nga xam ne mooy Batista 2, doomu Kaolack ak doomu Pikine, moo ko jël ci kaw Guy gi gañek. Tegaloon nañ fa mise bu am solo, 350 000. Batista 2 moo ko jël ci kaw Guy gi gañek. Loolu Ñolaaneem la woon, Ñolaaneem, région de Kaolack. Jour de la Tabaski même, gala Sum Production. Sum Production ñoo ñëwoon foofu ci dëkkam Sum, tegoon fa lamb bu am solo, 1005 ba final. Gis nañ ne kii di nga xam ne mooy Gaskel Jàmme moo ko jël si Eli bu Sum Look. Gaskel Jàmme moo jël foofu jour de la Tabaski, tombé le 10 juillet. Gaskel moo jël lamb jooju, lamb Sum Production si Sum, jëlee ko ci mbëru waa dëkk ba Sum, muy Eli bu Sum Look. Le 11 juillet wala nga ne lendemain de la Tabaski, ah waaw, Njaanjaay Fatick amoon na lamb. Mise bi, mise totale 2 millions la woon, réparti en deux catégories. Bi ñu demee ci compétition yi, ki nga xam ne mooy général bu Malika, Mohamed Bayo, général Malika, moo jël poids lourd yi sur Njangar, Njangar Fay rek ngoon Ndangaan, campement Ndangaan. Ki nga xam ne poids léger yi, le grand champion Modou Jam Terry bu Pont, di bëgg sama frère Nokia Abdou Faye. Jam Terry moo jël poids léger bi, jëlee ko ci kaw Mbin Ndiol, moo ko jël par décision arbitre, par point la ko gagné. Ñu def focus sur Njangar. Njangar foofu dañoo gis poids léger la ñëw, ñëwee bindu poids léger, ñàkk ci demi finale, ñàkk quart de finale. Mbay délégué moo ko daan ci poids léger yi ci quart de finale yi. Mu ñafewaat bindu boîte poids lourd, ñëw finalu ko. Maa ne làmb noonu la, c'est le sport, xam nga boo ñàkkee rek dawaliwaat sa wërsëg. Kii di Mbay délégué tamit démérité wut, parce que gis nañ poids léger demi finale la ñàkk, ñëw binduwaat poids lourd encore, ñàkkaat demi finale. Di ko encouragé rek, naan ko làmb noonu la. Loolu mu ngi xewoon le 11 juillet, lendemain Tabaski, foofu si Njaay Njaay Fatick. Acca, dem ak yéen sur lendemain de la Tabaski, tombé le 12 juillet 2022 si Jaxaaw Siin. Fans club Boucar Ndour Lutte TV ñoo ñu fa woon, indi loolu ñu mise bu am solo, mise bu toll ci 3 millions de francs CFA. Lamb ji nag yeggul, yeggul ci luñ jot quoi, yeggul, dafa yàqu, amateur yi ñoo dugg ci biir géew bi. Loolu nag waa dañ ciy jëm baaraam nga xam ne ñooy organisateur yi. D'abord boo organisé tamit journée yu toll noonu, day baax nga jël sa matukaay wàllum sécurité. Xam nga gala bu toll noonu nga teg 3 millions de francs CFA, foog naa problème mu sécurité am, problème mu sécurité. Vraiment di ñaax ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi rek, xam nga ñuy veiller ci loolu bu baax a baax a baax, parce que dëgg la, tëgg nga làmb pour bégal askan bi, mais tamit sécurité askan bi moo war a nekk priorité. Boo organisé làmb, làmb bu munti doon, muy mbapat sax, pot sax, boo ko tegoon nit ñi dañ lay wuyu si. Kon fu nit ñi daje moom, waaw, yaakaar naa sécurité ba war na mën a gul. Jaxaw Siin amoon na ay Poids lourd amoon ay favori ba mujjul àgg. Lamine Petit Chélé taxawoon na final poids léger, doon xaar ay adversaire am. Gis nga poids lourd yi jotoon nañ tàmbali mais àggul. Après dañ leen séddale xaalis bi ñi nga xam ne ñoo jotoon bëri. Di soñu bu baax promoteur bi naan ko noonu la, vraiment jàmbaar la, ndaanaan la, parce que lu mu am jëmale na ko goxam, dëkkam muy Bukar. Tëgg na fa bii moo nekkoon troisième édition, waroon am foofu si Jaxaaw Siin. Gis nañ ne bii yeggul, mais naan ko noonu la rek. Beneen yoon mu veillé ci bu baax a baax a baax a baax balaa ngay tëgg ci làmb, fexe am service d'ordre bi nañ ñëw teew. Ba tey rek ci le 12 juillet 2022, Diouroup, ah, Biram Bisin Sène moo ko jël poids lourd yi ci Pape Maron sàkku xam-xam. Poids léger, ordinateur bu Sali moo ko jël ci CFA Jaxaaw, wala nga ne CFA Sob Soma, 12 juillet 2022. Aca ba tey ci le 12 juillet, Mbapat Diofior, Sini Barñi, xale yu bari yi, xale yu bari ñi, macha Allah, di leen encouragé rek naan leen foofu la, fi ngeen ko jàpp foofu la. Moo ko jël ci Mam Fadé bu Diofior. Mbapat la woon Diofior, Sini Barñi moo ko jël ci Mam Fadé Diofior. Acca ba tey ci le 13 juillet 2022, Marlodj, waaw, dëkk le grand champion Mbalka Diène aussi de yàlla nag Mbalka, waaw, amoon na lamb le 13 juillet. Poids lourd bi nga xam ne mooy le grand champion Tas Yaakaar moo ko jël sur Yankuba Sarr Ñoojoor. Tas Yaakaar moo jël poids lourd ci Yankuba Sarr. Poids léger yi, Boros, mën nañ ne à domicile Mar Lodj Mar Fafa ko benn la, moo ko jël ci Maam Tening Mar, waa lépp ci mar gi la rek. Ah, raw goddu Abdou Pétrole moo ko jël ci Baabu campement Ndangaan Raka Njangara. Loolu la 13 juillet loon 2022 foofu ca Mar Lodj. Aca lamb pul toog jowin 12 juillet ba tey rek, ah, le grand champion Fils de Balen Siki moo jël poids lourd yooyu noonu, jëlee ko ci Ngor Daba bu Log Dir. Ah, loolu fële la moon pul toog jowin le 12 juillet, lendemain Tabaski. Fils de Balen Siki, le grand champion, moo ko jël ci Ngor Daba bu Log Dir. Ah, Mbapat Njanda 12 juillet, Ceeb Joal moo ko jël ci Laay Diouf Njanda. Ceeb Joal moo jël mbapat boobu, mbapatu Njanda la woon le 12 juillet 2022, moo ko jël ci Laay bu Njanda, Laay Diouf Njanda. Mbapat ba tey fayaa ko 12 juillet, Maam Faali, Maam Faali borom Fambine, Maam Faali borom fecc yi neex yi, moo ko jël ci Daaw Cangaan, Daawda Njaay Zorom Cangaana. Aha, aca 13 juillet ba tey foofu ci Ngunjaan Mburwaay, lamb amoon na fa, usine technique bu Ngunjaan moo ko jël ci Bébé Alliance. Usine technique Ngunjaan moo ko jël ci Bébé Alliance, foofu la woon 13 juillet 2022 ci Ngunjaan. Poids léger yi, Gora Sock bu Ngunjaan moo ko jël ci Souleymane Ñing. Loolu 13 juillet la woon, amoon foofu ci Ngunjaan Mburwaay. Ba tey rek lamb 15 juillet, 15 juillet 2022 foofu ci ñangal, suñ mbokk lebu yi di leen nuyu de passage, macha Allah. Gis nañ ne période tabaski bi tëgg nañ ci lamb yu bëri, gis nañ Bargny, Sendou, ñangal, xam nga dëkk yu bëri daal tëgg nañu, Ndaayaan, waaw, yëpp tëgg nañu, macha Allah, di leen encouragé naan leen noonu la, loolu mooy dekkal lamb. Ñangal amoon na lamb le 15 juillet 2022, Paul Mante ñëwaat borom Mbour, vainqueur poids lourd sur Séni Bargny. Aboy vainqueur poids léger, Aboy bu yenn moo jël poids léger yi si Malta bu Bargny. Loolu mu ngi xewoon foofu ñangal 15 juillet 2022. Paul Mante moo ñëwaat, ah, mu nekk une deuxième trophée pour Paul Mante, parce que moo jël Ñoojoor, ñëwaat jël ñangal. Di ko encouragé naan ko làmb noonu la rek. Moo jël poids léger yi sur Séni Bargny, Aboy yéen jël poids léger yi sur Malta Bargny. Loolu la 15 juillet 2022. Ba tey ci le 15 juillet 2022 foofu ca Patar Sine, dëkk sunu grand Cheikh Faye borom Cheikh TV. Cheikh ñooñu fa woon tegaloon ni mise bu am solo, mise bu toll ci 1 million de francs CFA réparti en deux catégories. Ki nga xam ne mooy yëngu leen bonje moo jël poids léger yi ci kaw baabu campement Ndangaan. Final bi nag xawoon na am ay polémique parce que surtout dafa njëkk am arbitre bàyyi mu jàll. Deuxième site bi yëngu leen daan mu amoon problème, amateur yi dugaat ci biir. Gis nga amateur yi ñëwaat nañ dugaat ci biir, jaxase làmb ji. Tombé final poids lourd waroon dox ci diggante Batista encore, Batista 2 ak Fils de Balen Siki. Batista boobu nekkoon troisième final am, waaw, troisième final am. Batista jour boobu moo nekkoon troisième final am. Ki nga xam ne mooy Fils de Balen nekkoon deuxième final am, mais final poids lourd mujjuñ ak mujjul àgg, dañ leen a séddale xaalis bi. Waaw, loolu mu ngi amoon le 15 juillet ci lambu Patar Sine. Waaw, di wax rek ci arbitre yi ñuy jàppale ñu ba tey, parce que lamb dafa métti, di jàppale mbër yi, di jàppale seen bopp, di jàppale amateurs yi. Arbitrage dafa métti, ku ne xam na ne dafa métti, te ay nit kese lañ. Ah waaw, dañuy juum, dañ leen di comprendre, mais des fois moom leen du ma nangu njumte, parce que ngeen nekk ñett arbitre ci géew di xool benn combat mu mun am yenn erreur yi. Non, non, loolu moom du ma ci d'accord. Ba tax na au finish poids léger yi yëngu leen bonje lañ mujj jox victoire ci kaw Babou campement Ndangaan. Final poids lourd amul, Fils de Balen Siki la waroon doon ak Batista 2.
Batista 2 boobu moo nekkoon troisième finale am, Fils de Baline Siki boobu nekk deuxième finale am. Ndax Batista 2 bu ñëwee si sur lendemain Tabaski, Ngeekox Kaolack, Batista 2 moo doon final foofu ak Boy Saloum Okas. Ki nga xam ne mooy Boy Saloum Okas moo ko jël, tombé woon ak sur lendemain Tabaski. Waa Ngeekox tegaloon ñu fa 500 000 francs. Boobu nekkoon deuxième finale pour Batista 2. Ñëw Patar Sine final waat, muy troisième finale am. Kon Batista tamit di ko jaajëfal bu baax a baax, naan ko noonu la, félicitations et bonne continuation. Ki nga xam ne mooy Boy Saloum Okas tamit naan leen noonu la, lambu ji du combat kese, avec frappe, da ngeen wàcc lutte simple bi jël seen wërsëg. Gis nañ ko ñëw na Patar Sine, Biram Bisin seen génne ko par attaque, mais nee naa ko noonu la, booy compétir rek bu yàggee di nga comprendre. Loolu la 15 juillet la woon. 16 juillet ba tey Mbaling Mbouran, Paul Mant ñëwaat pour une troisième trophée. Paul Mant, macha Allah, boo seetee saison, boo seetee si week-end bi nii, Paul Mant moo battre gars yi parce que am na trois drapeaux, parce que moo jël Ñoojoor, am na dëkk lépp bu mu jël, fàtte tur bi léegi wax naa ko, ñëw jëlaat fii Mbaling. Paul Mant moo jël foofu noonu 16 juillet Mbaling, moo ko jël ci Boy Maroon. Bulldozer Malika jël poids léger yi si monument Ndianda. Ah, kon Paul Mant, macha Allah, la bali na Karawaas, am na trois trophées ci avant Tabaski le 8, ah, ba fa fii ñuy wax ak yéen am na ci trois trophées. Di ko féliciter bu baax a baax, di ko encourager, naan ko lamb noonu la, xale la te bu liggéeyee, macha Allah, li mu bëgg dina ko am. Loolu Mbaling la xewoon le 16 juillet. Ah, 17 juillet ba tey baasu la, Babo Ñoojoor moo jël poids lourd yi sur Mam Fally. Encore Mam Fally ñëwaat na de final, Babo Ñoojoor moo jël poids lourd yi. Madi Reug Reug moo jël poids léger bi, moo ko jël ci kaw Rogo Yaaja bu Simal. Loolu la 17 la woon baasul. Ba tey sum production dimanche, arène Adrien Senghor, mise 1 million de francs CFA. Ki nga xam ne mooy général bu Malika del si waat. Général bu Malika boobu nekk deuxième trophée am, moo jël Njaay Njaay Fatick lendemain de la Tabaski, ñëw jëlaat lamb ci am dimanche passé 17 foofu ci arène Adrien Senghor. Général Malika moo ko jëlee ci Mame Ndour Mbassis. Général Malika comme semaine bi am na fi ñaari drapeau, jël na Njaay Njaay Fatick lendemain Tabaski, ñëw jëlaat Dakar 17, dimanche 17 juillet, mise de 1 million. Kon général Malika tamit kenn du moom, ndaanaan la, def na preuve am ci semaine bii nii. Ah, lu mu ngi amoon 17 juillet. Ba tey lambu Sendou 17 juillet, Modou Pouy Louis Thior 2 moo ko jël ci Al Demba Bargny. Loolu lambu Sendou la woon, Sendou si lébu yi ba tey, suñu mbokk lébu yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ah, lambu Ndaayaan, ah, 17 juillet 2022, sapeur Bargny, sapeur moo ko jël ci Yaaxadi bu Ndaayaan. Njaay Njaay bu Ndaayaan jël poids léger yi. Bargny encore amoon na lamb 16 juillet 2022, Fërëb Bargny moo ko jël ci Ahmed Diap bu Tëngéej. Ngunjaan 18 juillet 2022, lamb ji àggutoon, amoon na lamb mais àggul doon, gala inachevé lañ def. Encore amateurs yi, supporters yi dugaat ci géew bi, jaxasewaat foofu noonu. Mu ngi amoon le 17 juillet foofu ci Ngunjaan, 18 boog, le 18 juillet foofu ci Ngunjaan amoon na lamb mais mu jël àgg. Amateurs yi encore dugaat nañ ci biir. Muy problème mu insécurité rek day ñëwaat à chaque fois, parce que loolu moo fi jotoon am ci résultat. Bëri woon na lool lool lool, dañ leen ko tënkal rek. Xam naa bu ñu naroon yaatal émission bi day gën a gudd. Di leen jaajëfal bu baax. Loolu moo fi xewoon ci débriefing bi. Débriefing bi nag yaatu na parce que depuis le 8 juillet lañ tàmbalee, le 8 juillet ba tey ji ñuy wax ak yéen muy acca compétir. Bu ñu defee taxaw seetlu nag, dañ naan kii nga xam ne mooy Paul Mant def na jaloore ci semaine bi parce que am na ci trois drapeaux, trois finales, trois drapeaux remportés. Nga xam ne mooy Batista 2 Kaolack am na fi trois finales, jël benn bi, perte benn bi final, beneen bi àggul. Fils de Balen Sigi am na ñaari final, jël benn bi, benn bi àggul. Waaw, ñoom seeni bar ñi gis nañ leen, ñëw nañ ñëwaat. Ah waaw, macha Allah daal, naa leen foofu la rek affaire yi moom jàpp tey bàyyi tey baax, incha Allah. Aca gars yi, ñëwaat ak yéen rek. Ah, lutte avec frappe bu amoon fii 17 juillet 2022 ici au stade Lamine Gueye de Kaolack. Waaye Yamoussouf production ñooñu fa woon, tegaloon ñu fa, indi woon ñu fa journée bu am solo. Grand combat bi doxoon si diggante Cheikh Niang, Cheikh Niang bu Mbour, Cheikh Niang bu Thiès, Cheikh Niang Diourbel, nee na ma Cheikh Niang Sénégal ak Saka Dior 2. Journée boobu nag Fils de Balen Siki ñoo ko moomoon. Fils de Balen Siki moo waroon bëre ak Toubacouta. Par la suite adversaire am kii di Toubacouta amoon blessure, ñu mujj ko reporté. Ñu indi grand combat bi, yàggul taxaw. Bi mu taxawee xam naa sax deful une semaine, doxoon waroon dox si diggante Cheikh Niang bu mag ak Saka Dior, mais mujjul àgg. Combat bi waroon dox si diggante Cheikh Niang ak Saka Dior 2, Saka Dior 2 lañ mujj jox victoire par décision médicale, parce que d'après Cheikh Niang dafa dóor ci bopp bi booy, dafa dóor coup bi dal ci boppu Saka Dior, mu am blessure, fracture. Waaw, mais moom nag nee na dañoo damu baaram bi, mais d'après bi ñu taalee suñu micro Saka Dior, loolu la ñuy wax.
Kon Sakka Dior moo mujj am victoire ci kaw Cheikh Niang. Loolu mu ngi amee woon fii ci Kaolack, doonoon grand combat. Aca dem ak yéen ci lamb yi war am ci weekend bi ñuy dugg, incha Allahu rabbi. Dañuy njëkkee samedi 23 juillet, samedi 23 juillet, samedi tombek le 23 juillet 2022, foofu ci Fatick, stade Fatick. Tegal leen mise bu am solo, sargal Matar Ba lañ ko tuddee, mise bu am solo, 5 millions de francs CFA. Samedi lay doon foofu ci Fatick, ah, mise bu 5 millions, sargal Matar Ba, mu nekk sixième édition. Waaw, ba tey ñu ñëwaat samedi, dimanche, Ndangaan Samb, tombek 23 et 24 juillet, mise de 3 millions de francs CFA foofu ci Ndangaan Samb. Yékini moo ñu fa waa Fata Production tegal gars yi mise bu toll ci 3 millions de francs CFA, muy samedi ak dimanche. Bu ñu fa jógee, dañuy jàll Dakar, Jax Production, dernière galam ci saison bi, di ko encouragé, tegalaat gars yi mise bu toll ci 3 millions de francs CFA. Loolu dimanche lay doon encore, 24 juillet. Kon sama gars yi, loolu lañ leen indi doon ci débriefing bi tey. Di leen jaajëfal, di leen jox wàccuwaay, di kontaan ci yéen, di bég ci yéen, di leen remercier bu baax a baax, mbokk internet Général TV. Naa leen acca rang maximum de partage, abonné, commenté, naan leen ñoo far, ah, ci kaw ci kanam. Di bëggee waa Général TV yëpp, di bëggee équipe bi yëpp, Ndiaga Faye, Diouf Saltige, Boy Séeréer, borom Mbour, Modou Sarr le frère, seen frère Pablo Général, wala nga ne général bu ngaan nekk leen ci micro bi. Di bëggee waa Kaolack ndangaan bi nga xam ne fi lañ dëkk, di bëggee waa Sénégal, waa monde entier, di bëggee waa diaspora bi, di bëggee waa ahlu lamb yëpp. Képp kuy bëggee lamb di ko dund, ñu ngi lay ziar. Di ziar nag, am na ñoom mënuñ leen bañ a tudd, ci mel ni sergent chef sëñ Cheikh Ndiaye borom Sikatrum, ñoo ngi koy ziar. Lieutenant Alioune Sarr, ñoo ngi lay bëggee, ah, Sidi Diop Ndiafe, di ko bëggee, di ko ziar. Dan si la borom waxal jama, bëggee naa la frère, di la ziar. Isma Diop borom Sandiara, xam nga duñ leen fàtte. Macha Allah, bu ñu doon lim tey duñ fi jógee, duñ fi jógee, bëri nañ lool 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 lool, parce que plus de 63 000 abonnés ku leen yor, xam nga. Waaye yaa ma gën a xam te gars yi, macha Allah, ay ndaana lañ, bi ñu jàppee ba tey bawuñu. Ñu bëggee sunu sister Marie Seck borom Palmarin, Mansour Palmarin, xam nga. Waaw, bu ñu limee nag dinañ juum, xam naa. Waaw, ku ñu déggul tamit jégal ñu rek, noonu la war a demee. Omar Faye, sama frère de Fatick, bëggee naa la. Grand Wali Sarr, monsieur Bakhoum Diouroup. Waaw, yaatu nañu daal équipe bi yëpp. Yëpp kuy bëggee Général TV daal, ñoo ngi lay bëggee, naan la ca kaw ci kanam, ca rang muy abonné. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon, beneen mardi ci beneen numéro, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.